Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Jafe-jafe yoon dem ak dikk, ñàkkum courant, mbay mu doxul, moom la askan wa yeewoo nag ca diwaan bu Goréa Waalo, nekk nag ca département bu Nioro, arrondissement Wack Ngouna, ca commune bu Maba Diakhou Ba di dund. Mu mel ni nag ñoom yëguñu nguur gi, ndax gisuñu seen bopp benn yoon nag ci taxawaayub nguur gi. Mu mel ni nag la ñu doon dund ci at yu weesu moom la ñuy woy di dund ba léegi, muy nag yoon bu tar boo xamante ne bii ak raara bu métti ngir nga dugg ca diwaan ba, jafe-jafe gu tar nga cay daal di dund. Tax na ba askan wi ñu ngi daal di sàkku ci nguur gi ngir mu daal di gersu dëkku kaw gi, ndax ñoo yor teeru bi. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Koppar gi nga xam ne moom la nguurub Sénégal daal di samp jox ko nag ñi nga xamante ne ñoo di victime, mooy ñi nga xam ne ñoo amoon jafe-jafe ci wàllu politique ci biir réewum Sénégal, tàmbalee ko 2021 jàpp nag 2024. Ñooñu nag am na ñoo xam ne nee nañu ñoom jotaguñu seenu koppar, mu di ay victimes yu faytee fii ci diwaan bu Kaolack. Ak itamit nag mbirum 108 millions yi nga xamante ne bii ñu ngi koy ruumandaat ci suuf, di wax ne daal dañu koo daal di lanc, maanaam daal dañu koo daal di lubal. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye, ba muy wax ak askan wi ci nag njeexantalu at bi, mu daal di cay jukki 300 parti politique yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci biir réewum Sénégal ba ñu amee indépendance ba léegi, te nag faw saytu daal di cay am. Waaye tamit nag ñu saytu ñi nga xamante ne bii ñoo jiite parti politique yooyu lee, ba tax na ñi bokk ci làngu ko politique yi, ku nekk daal di nga cay jukki sab gis-gis, wax yi tamit nag kàddu googulee nan la la daal di def. Daañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé, ndar keppale ko xibaaru gàmmu tey ba. Mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxee lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon na.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di àjjuma 3 fan ci weeru janvier atum 2025, jàppalu Alaaji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Gox la bu nekk ca département bu Nioro, arrondissement Wack Ngouna, mu di diwaan bu Goxya Waalo. Dëkk bi nag bari lool ay jafe-jafe, bokk ci nag wàllub yoon dem bi ak dikk bi, ak itamit nag wàllub courant. Ba tax na itamit nag askan wa ñu ngi daal di jukki jafe-jafe boobule, di xamle ne bëgg nañ ngir nguur gi daal di leen di gersu. Dëkk la boo xamante ne bii nag wàllub mbay mi bokk na ci li ñuy jëfandikoo bu baax a baax, ak itamit nag wàllub sàmm. Alioune Badara Diop lañ cay àndal.
Gourié Waalo, gox bi la nag bokk ci département bu Nioro, arrondissement Wack Ngouna, commune bu Kër Maba Diakhou Ba. Ñoom ñu ne nag ba jamono juñ toll ñu ngi nekk ci guddi goo xamante ni ba setagul, maanaam ñàkkum courant goo xamante ni ak lëndamaay goo xamante ni foo ko natt weesu na ko. Mënees day gox bi la nag luy tollook 800 doomu aadama ñu ngi fi yeewoo. Abdoulaye Ba moom mi la nag ab ndaw la nag di yeewoo ci gox bi la nag di Gourié Waalo.
Ñun dëkk bi fii d'abord su dañoo am problème électricité. Am nañ ci ay kii yaakaar yu bëri, mais benn yegg seegu ci. Dëkk bi amul courant, soxla nañ courant la. Waaw, loolu moom suñ problème la. Amul benn activité boo fi mën a dawal, parce que activité yëpp courant koy dawal. Waa plan ñoo fi indiloon jigéen ñi benn projet courant, ay tableau solaire, mais même boobu daanaka doxul ni mu war a doxee. Mënul satisfaire sax ceeru dëkk bi sax mënul satisfaire.
Ginnaaw ñàkkum courant bi nga xamante ni nemmeeku nañu ko foofule, ba tax na nag mu dakka témbel nag ay liggéey yu bare bari, dem bi ak dikk bi moom moo raw sax Safa ak Marwa.
Problème voie de communication, yoon. Wuu, am nañ problème yoon. Suñu liaison bi ak Wack Ngouna, ran-ran boobu kenn mënu faa jaar. Oto suñu oto yëpp yàqu nañ. Maanaam fii bu nawetee sax daanaka oto yi duñ am fu ñu jaar. Am na oto yoo xam ne sax dañuy gaare, duñ demati Kaolack. Waa noor bi nii la ñuy taqale di jéem a dem, mais bu nawetee moom am na yoo xam ne dañuy gaare sax. Yoon bi baaxul, yoon yi baaxul. Suñu digganteeg Wàkk baaxul, suñu digganteeg Nioro baaxul, suñu digganteeg Kër Maba baaxul. Te yëpp ay ran-ran yoo xam ne ran-ran bu yàgg la, dafa yàqu, amatul benn njëriñ, dafa yàqu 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 ba yegg ci yexeer.
Doon ab gox boo xamante ni nag wàllum mbay ak wàllum càmm moomee la ñuy dundee, ñuy faral di gis nag li nga xamante ni moo di wàllum jafe-jafe ñeel wàllum pajukaay, mu doon loo xamante ni nag état bi moom war na ci taxaw, ndax jàpp nañu ni gisaguñ benn yoon seen bopp ci gouvernement bu bees bi lee.
Ñu ngi tabax benn case de santé améliorée, moom lañ yaakaar daal ne bu pare après dinañ affaire dina xaw a tane.
Mais nag fajowuñ ci dëkk bi moom, wax dëgg yàlla, déplacement rek, saret oto wala dem Kër Maba wala dem Taïba. Dispensaire sa dëkk moom amee doom ci àll bi rek wala amee doom ci kaw saret yi.
Ginnaaw nag ay digg yoo xamante nag daan nañu ko doon dikk ci jamonoy campagne, moo xam élection présidentielle wala sax municipale, ñoom askan bi nga xam ñu yeewoo nag ci diwaan bu góor yeewàllu di naqar lu baax a baax nax yi nga xamante nag politiciens yi moom daan nañ leen ko def. Rax ci dolli nag di interpeller bu baax a baax kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk li di gouvernement bu bees bi li ñu amal ab tournée ci dëkk dëkkaat yi nga xamante ni jamono ñu toll ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu métti ci jamono ji nga xamante ni moom mbayu ren bi le nag doon na ab njàqare ci baykat yi nga xamante ni ñoo nekk ci àll bi.
Abdoulaye Ba nag dëkk ca diwaan bu Goria Waalo, moom nag mu ngay daal di xamle ne ñoom nag xamuñu sax nag ne jamono jilee nguur gu yees am na ci diwaan bu Sénégal, ndax itamit nag ñoom gisuñu seen bopp bu benn yoon ci li nga xamante ne bii moo di nguur gi, ndax jafe-jafe ya ñu doon dund ci at yu weesu moom la ñuy woy di dund ba léegi, te ñu ngi sàkku nag ci nguur gi ngir mu daal di leen di gersu. Kàddoom ci jokkoom ak Alioune Badara Diop.
Population bi aux environs de 810 000. Culture, agriculture, élevage kese, parce que xam nga courant bu amul moom yeneen activité du am. Am nañu maire kay. Ah, ñun de dig nañ ñu courant depuis ay at, ñu ngi ñuy dig de. Heure bu ñu sonné seen porte dinañ ñu dig. Ah bien sûr, ñun dañoo mel ni population Sénégal bi yëpp ñu mel rek. Population Sénégal bi yëpp noonu lañ mel. Bu élection ñëwee dañuy tëb ci fecc bi tàcc rek, bu élection passé jeex na, ku nekk nopp. Ni Sénégal bi yëpp dundee daal noonu la ñuy dundee ñun. Bu yàggul sax ñëw nañ fii parce que lañu courant baa ngi ñëw, courant baa ngi ñëw, dig boobu nag ci lañ toll. Ñu ngi ñëw di digge de, ñëwul, gisuñ dara. Ñun moom xamuñ ndax régime bu bees am na, xamaguñ ko. Waaw, li fi nekkoon daaw moo fi nekk ba ren, moo tax yëguñ ndax régime bu bees am na. Bala ñu ko yëkkay ñu am lu bees, ñun sentir guñ dara. Nooy jafe-jafe yooyu daal mooy suñu jafe-jafe principal, parce que ñun amuñ jafe-jafe ndox, wax dëgg yàlla. Am nañu ay doomu dëkk bi yoo xam ne dañu lëkkaloog ay projet ñoom indi ñun ndox. Ah boobu yëpp am nañu robinet. Connexion moom daanaka feebaru Sénégal ñëpp la. Amuñ connexion, amuñu réseau. Fii réseau moom fii da ngay jënd crédit ba mu jeex doo wax li nga bëgg. Fu mu nekk ni yow da nga maa génnee suñ kër ma dem ba foo xam ne ni fu ma fa taxawee dinañ wax, ma taxaw fa ñuy wax ni su ma fa déplacé dootuñu wax. Moom garaawul noonu quoi. Fii moom wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla quoi. Waaw, côté boobu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax. Waaw, ci commune Kër Maba Diakhou am dispensaire Missirah jege nañu, dispensaire Missirah jege nañu. Présentement waaw, li ma leen di wax moo ñu def tournée dem ci dëkk kaw yi, génn ci taax yi, ñu dem seeti jafe-jafe yi dëkk kaw yi di dund, ñu jéem koo saafara. Loolu rek doy na lancé. Nañ dem seeti waa àll bi, ñoom ñoo nekk ci jafe-jafe yu gën a tar, parce que waa àll bi seen jafe-jafe bu jeexee rek waa teeru bi seen jafe-jafe dina jeex, parce que yow xam nga ne àll bi ñoo yor teeru bi. Kon nañ dem seeti àll bi rek, buñ saafaraa seen jafe-jafe rek saafara jafe-jafe réew mi. Benn pepp gerte de amuñu ko, dugub daal moo xaw a tane tuuti, waaye gerte amuñu benn pepp dara, tous amuñ ci dara. Fu mu nekk nii koo laaj mu ne la xaw ma fu may jëlee jiw. Waaw, mais ñu ngi xalaat fi ñuy jëlee jiw. Fu mu nekk am na ñoo xam ne seen gerte dañoo gas rek, noonu lañ ko buubee delloo kër ga jox ko jur. Tàllal yàlla loxo rek, parce que yaakaaruñu gouvernement bi, yàlla lañ yaakaar. Tàllal yàlla loxo di ñaan rek.
Lu jëm nag ci koppar gi nga xamante ni bii nguuru Sénégal samp na ko nag ci ñi nga xamante ni bii ñoo di victime yi, maanaam ñi nga xamante ni bii amoon nañ jafe-jafe ci wàllu politique, ñi caabi fayte woon gannaaw, ñi ci jëlee woon ay gaañu gaañu ak sax ñi nga xamante ni bii jotoon nañ cee ñàkk seen bakkan. Mu nekk koppar goo xam ne nag jamono ji am na ñoo xamante ne bii nee nañ tegoogut seen loxo, bokk ci ñi faytee fii ci diwaan bu Kaolack. Papa Simaxa lañ ciy teewlu ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Man de ba fu may wax ak yow ni Pape Simakha, ñëpp xam nañ ne au mois de mars 2021, donc ci kuréel bu ñu taxawoon, ma nekkoon le coordonnateur du collectif Sàmm Suñu Démocratie. Je pense que yéen ñii ñëpp ñëwoon ngeen di couvrir suñuy événement ba nit ñuy arrêté ñun ñëpp. Man de jotuñu dara, yëguñu te kenn consulté wuñu, amul kenn ku ñu woo. Te ñëw nga ni génne naa sama document won la ko, te xam naa ne dinañ ko publier tamit ñëpp gis ko. Ki nga xam ne tamit mooy Gadiaga bu Y'en a marre aussi jotul dara. Voilà, te moom tamit ci détenu politique yi la bokkoon. Jokkel Gadiaga aussi ca la bokkoon, Ndeye Fatou Niang ca la bokkoon, Commando Baye ca la bokkoon, ak yeneen jeunes yoo xam ne am na ñu bëri ñoo xam ne xam naa leen. Kenn ki mi ngi dëkk Coof ak ñu koy wax Dieng Jakarta la yore di dawal, daje naa ak moom keroog mais waxuma dara. Donc dama xamul ndax affaire yi dafa am kumba am ndey wala am kumba amul ndey, wala dafa nekk loo xam ne dañuy tànn seen nit yu leen neex ñu jox leen ko au détriment des gens yi nga xam ne ils étaient là au moment où ce n'était pas évident. Parce que au mois de mars 2021 yombuloon. Ñun ñii ñëpp suñu téléphone foofu la des tribunal, dañ ko scellé. Téléphone bu cher laa yore woon. Muy Gadiaga tamit même chose, mooy fold bu muy soog a génn. Commando Baye aussi téléphone am foofu la des. Lu may wax ni ñoom ñu ngi may dégg. Donc def nañ ay démarches ba sonn, jotaatuñ suñuy téléphone. Suñu toogee nag wax ne am na benn fonds boo xam ne lu tolloog 5 milliards boo xam ne dañ ko jagleel les détenus politiques, am 123 millions bu nga xam ne jot nañ ko dépensé. Ñun bëgg nañ ministre bi leeral ñu si. Ñun ñu nekk Kaolack nekkoon ay détenus politiques, luy nuroog sax lu ñuy joxe ndàmpaay gisuñu ko. Léegi nag 123 millions yooyu fan la dugg? Dafa jaadu nag ñu leeral ko. Il faut que ñu saytu loolu, parce que ñun ñoo oote jub jubal jubanti. Kuy oote jub jubal jubanti nag, yow yaa war a njëkk a jubal walaa ngay jubanti. Kon ci xaalis boobu ñuy wax noonu, vraiment man moom choqué na ma, parce que bokkoon naa ci acteurs yi de cette révolution, mais amul dara loo xam ne tey lu ñuy séddale ci wax ne c'est pour les détenus politiques nga war ñu see mën a tëb. Kon nag loolu dañuy ñaan le premier ministre ak le président.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu leeral mbir moomu pour mu am transparence.
Woowuñ leen benn yoon pour wax leen ci mbir mi wala?
Amul kenn ku ñu si oo. Man Pape Simakha, man maay wax, amul kenn ku ñu si oo wax ñu lu jëm ci wàllum ndàmpaay yooyu ñuy wax noonu. En tout cas ñun oowuñu si, yëguñu si, lu dul dañoo toog rek dégg ko ci médias yi, ci presse bi comme tout le monde. Kon nag vraiment gestion boobu aussi lëndëm na.
Ca wéyalu kàddu Papa Simakha nag, mu nga cay daal di samp laaj ci jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllub mbir mi, ngir daal ñu génn daal di leeral li nga xamante ne bii moo di anam ba ñu amalee séddale bi, ndax moom gisagul dara. Te it tamit nag ñenn ñi nga xamante ne bii bokkoon nañoo ko moom jafe-jafe boobu li faytee fii ci diwaan bu Kaolack, déggul kenn addu ci ne jox na kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Xaw ma kan moo géré loolu, xaw ma ministre de la femme la, Maïmouna Dièye xaw ma, mais dañ koy interpeller ci fekkee moom la na leeral mbir mi, parce que nag lii dina susciter débat boo xam ne kenn du ko mën a wax. Am na si ñoo xam ne jot nañ leen jox ay nombal tànk, ci prisonnier lañ bokkoon. Loolu tamit na leer, parce que affaire bi warul mën a am une gestion sélective, dafa war a am équité, dafa war a nekk lu transversal, warul nekk lu vertical. Ñun nag dinañ ko topp te dinañ oo autorités yi ba nu mu gën a kawee ci président, wàcc ci premier ministre ak ministre de la femme bu ñu wax ne moom lañ dénkoon mbir moom. Ñun waa Kaolack nga xam ne tey bu xeex jotee xeex nañ, amul dara loo xam ne tey contacté wuñ ñu, gisuñu dara. Ba pare ñuy toog di wax ne nattal nañu 5 milliards boo xam ne c'est pour les détenus politiques, 123 millions yoo xam ne tamit jot nañ ko distribuer. Dañuy laaj ñooñu ñan lañ ko jox, wala dafa am ñaari détenus politiques.
Nu ngeen di toppee mbir mi?
Mais dañ ko topp, dinañ ko clamer, parce que il faut que mu am une gestion transparente et inclusive. Mais loolu dafa manqué ci mbir mi. Te nag dinañ dajaloo ay conférence de presse aussi, dinañ ko fi def, dinañ ci wax te mbir mi dinañ ko topp. Projet bi kenn gënu ci xeex kenn, ñëpp a xeex. Mais su fekkee ne am na loo xam ne sax dañ ko doon def pour maanaam joxe ndàmpaay pour ñëpp, nañ ko jox ñëpp.
Ndàmpaay li jaadu na.
Mais xam nga am na ñu si ñàkk seen alal. Xam nga man nee naa la yow suñuy appareil, suñuy temps, suñuy affaire yëpp ñàkk nañ ko si. Am na si ñoo xam ne jot nañ si ñàkk seen i cër, am nañu si ñàkk seen bakkan, ñooñu seen waajur noo leen di def? Te am na ñoo xam ne ñoo doon yore seen kër yi. Kon loolu yëpp da nga koy xool. Am na ñoo xam ne bu ñu leen téyee seen activité yëpp a taxaw.
Mais ñi ci ñàkk seen i jumtuwaay, moo xam station wala yenn alimentation yi, ñooñu aussi nan lañ leen di def?
Waaw, mais ñooñu ñëpp dañ leen war a dàmp. Déggoo ma ne affaire dafa war a nekk une gestion transparente et inclusive. Ñëpp ñu si loru ñu répertorier leen, borom station ak ñeneen yëpp ñu répertorier leen, ñi nga xam ne ñëpp dajji nañ seen place ak yooyu, ñu xool naka lañ leen di dimbalee, parce que ñooñu fu mu toll nii dañoo nekk à terre. Looluy dëgg. Mais nag nii nga xam ne moom lañ ko commencé doxalee de, wax fa dëgg yàlla tey na xel. Mais si fekkee dañuy def ay parti pris, kii si suñu parti la bokk, wala kii bokk ci allié la, wala kii activiste la, wala kii xam nga c'est un simple citoyen boo xam ne xeex rek pour la bonne marche de notre démocratie, donc nañ ko buddi sànni teg ko fële, demeewul noonu. Xeex bi ñëpp a ci xeex. Pour cette révolution dañoo xeex pour que lu bon lu fi nekkoon jóge fi. Loolu nag su fi jógee, ñun ñi nga xam ne ñoo fi toog waruñ di def ancienne pratique yi nga xam ne ñu taxoon tey ñu balee leen, loolu lañ fi doon def. Ñun aussi ñu ñëw ci pouvoir bi bëgg a def yi mel noonu. Kii man la àndal, kii àndut ak man, ma sanctionné ko. Loolu warut a demee noonu. Président Bassirou Diomaye Faye, c'est le président de tous les Sénégalais, y compris son PM Ousmane Sonko. Te dama ci rendre tamit un vibrant hommage à Diokel Gadiaga, même si fekkee ne mi ngi de l'autre côté.
Nguurub Sénégal ci buntu parti bi di Pastef nag def na lu ëpp ci 108 million ci victime yooyu lii, ndax nag depuis atub 2021 ba léegi nag victime yi Pastef ñoo leen di faj. Muy nag kàddu yoo xamle yu Amadou Ba, ñu teewlu ko ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Commencer par indemnisation bi, je pense que c'est une polémique qui n'avait même pas lieu d'être, parce que je pense que le président de la République, le premier ministre annoncé woon nañ benn fonds bu 5 milliards. Je pense que polémique bi actuellement, ça porte sur 108 millions. C'est vous dire quand même que en matière de polémique, personne ne peut dire que xaalis bi dañ koo décaissé wala dara. Qu'est-ce qu'il y a un fonds de 5 milliards, on va pas dire que ni 108 millions dañ koo détourné ou quoi que ce soit. Qu'est-ce qui s'est passé? C'est de façon très simple. On a pris en compte ñi nga xam ni, parce que bu leen fàtte dara, durant 2021 2023, il y a eu énormément de blessés. Est-ce que vous avez déjà entendu kenn faj blessé yooyu ku dul Pastef? C'est Pastef seul qui a pris en charge l'ensemble, je dis bien, je pèse mes mots, l'ensemble des personnes blessées en mars 2021 ba 2024. Pastef kese moo ko mës a def. Te loolu xam nga ni dépassé woon na 108 millions, parce que am na ñoo xam ni dañ leen yóbbu ba étranger faj leen. Man je peux en témoigner de combien ça a coûté.
C'est combien ça a coûté?
Ci mënuñ, non, je veux dire, on sortait tellement d'argent devant des blessés yoo xam ni état dafa téye loxoom toog di leen seetaan. Ñun bàyyiwuñu population yi, ñii évacuation, ñii ñu yóbbu leen dans toute évacuation, parfois très grave, très très grave. Donc tey ce qui s'est passé, c'est tout simple. En attendant que commission bi di pare liggéeyam, les cas les plus urgents, ñi nga xam ni c'est vraiment des soins médicaux, ñii am ay problèmes psychiatriques et cetera, ñooñu lañ doon concentré wu et uniquement ñooñu, d'où les 108 millions. Est-ce que ça valait la peine d'en faire un communiqué boo ñooñu c'est des cas connus, ñi ñu doon faj sont des cas connus. Nit ñi confusion bi xam nga fu mu jógee, quand dès que vous parlez d'indemnisation, ils ont cru que ni on a commencé à indemniser les gens, alors que lii ça concernait que les malades, que les personnes malades. Et encore, xam nga budget De 108 millions pour des gens yoo xam ni maladie yi mënuñu la ko wax. Xam nga ni loolu c'est pas de l'argent à distribuer. Confusion bi foofu rek la jóg. Solidarité boo xam ni premier moom moo nekk ci ministère de la Famille et des Solidarités. Donc c'est vraiment pour faj ay malades. Te génneel nañ la ni la toutes les factures sont à disposition. Lépp mu ngi ci à disposition, kan lañ ci faj, kan ak kan la, ban hôpital lañ ko fajee, ñaata la coûté.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarale yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. 300 parti politique moo am ci biir réewum Sénégal bi ñu jotee indépendance ak léegi. Mu feeñ nag ci kàddu njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye ca nag ba muy wax ak askan wi ci njeexantalu at bi. Mu ne nag faw ñu daal di cee jël ndogal ngir nag saytu lépp loo xamante ne bi parti politique la ak ñi nga xamante ne bi ñoo ko jiite. Ba tax na ñi faytee nag ci langu politique gi nag daal di nañuy jukki seen i kàddu, ku nekk wax ca sab gis-gis ci diwaan bu Kaolack ak Cheikh Tidiane Diagne.
Ab gëstu di fësal ne Sénégal am na ci lu toll ci 300 parti politique bi ñu jotee suñu indépendance ak tey jile ci atum 2025. Lu ñu mel nag feeñ ci discours à la nation bi nga xamante ne njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye moo ko doon amal 31 fan ci weeru ko décembre bi ñu génn, ne faaw ñu jël ci ay dogal ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di njiitu parti yu ni mel, xoolaat seen toogaay, waaye tamit li warloo seen digganteek nguurub Sénégal ñu di ko def. Loolee nag Cheikh Ibrahima Diallo, secrétaire général bu parti PJD faree fii ci Medina Baye, joxe na ci xalaatam.
Li nga jaar ba falu, soo ñëwee nga ne moom nga bëgg a dindi pour di sàkku longévité, longévité loolu mayewu ko. Waa xam nga li tax parti yu bëri, politiciens yi amee régime yi sincère uñ. Ku ñëw rek da ngaa bëgg a delloo Sénégal ci parti unique. Parti unique mooy lan? Da ngay yeew peuple bi, da ngay yeew politiciens yi, ba politiciens yi kenn du nangoo critique, kenn nangoo wax. Loolu rek la. Suñ sincère woon bañ déparé ne ubbi nañ parti yi pour ñu créer leen, ñuy financer parti yi, su boobaa moo gënoon yomb. At mu jot da nga joxe rapport, bés bu ñu la financé nga joxe rapport boo xamante ne seet nañ ne du dëgg, ñu dissoudre la. Looloo gënoon a gaaw.
Waa Parti démocratique sénégalais section Kaolack ñoom itamit d'accord ñu benn yoon ci annonce njiitu réew mi ñeel li nga xamante ne moom moo di defaraat parti politique yi, organiser ko ba mu méngoo ak jamono.
Dañu war a dooleel parti politique yi au lieu que tey jii ñuy jéem a def lenn loo xam ne tey da leen di empêcher par rapport ak tey jii ñu am seen liberté ak seen démocratie ak lenn loo xam ne tey jii ëllëg day wàññi seen doole. Waaw, beneen bi aussi daal, man li ma jàpp mooy Sénégal soxlawuñ fi dictature, soxlawuñ fi lépp loo xam ne day empêcher parti politique mu am doole fii Sénégal ak lépp loo xam ne da leen di empêcher tey jii ñu mën a exercer, ñu mën a def seen liggéey, mooy opposé wu. Ñiy gouverner di gouverner, ñiy opposé wu di opposé wu. Ñun loolu laa gis ne mooy li nga xam ne mooy démocratie Sénégal, te priorité yi mu ngi feneen, mais lu dul taxaw naan dañuy organiser waat parti politique yi ak dañuy organiser waat presse bi.
Ab waxtaan bu ubbeeku sàkku na ko moom président de la République bu Sénégal. Lu nu mel, ñenn ci responsable politique yi nag dañoo jàpp ne du wuuteeg waxtaan yi nga xamante ne doon nañ ko fi sumb ngir waxtaanee ponk bi ni mel.
Ma ne waxtaan bi du dara. Xam nga waxtaan bi ne mooy waxtaan wi daan Macky Sall doon def, mooy waxtaan wi Wade daan def, mooy waxtaan wi Abdou Diouf daan def. Damay oo nit ñi war ne affiché leen ne waxtaan nañ, suñ paree ñoom ñu def lu leen neex. Loolu mooy Sénégal. Nañ tas parti yi, loolu génn benn nit taxul kenn nit dund. Parti boo xam ne yow mosoo ko financé, mooy financé boppam. Su boobaa li ngay financé parti nga def ko ci sa njaboot.
Bu dee ñi fare ci parti Pastef fii ci diwaan bu Kaolack nag, bi ñu jokkoo ak ñoom ci téléphone, ñu ëpp dañoo rafetlu dogal bi nga xamante ne njiitu réew mi dal na koy annoncé ne rek loole moo war a am, ndax jamono ji faaw ñu amalaat lu jëm ci wàllu organisation parti bi, ñuy def li war seen digganteeg réew mi, waaye tamit nguur gi jox leen seen àq ak seen yelleef.
Cheikh Ibrahima Diallo nag moom moo nekk secrétaire général parti PJD. La mu gis daal mooy li nguur gi bëgg mooy nas buum ci bakkanu ñi nga xamante ne bii ñoo di politiciens yi, di leen diri, te ñoom nag duñu ko nangu benn yoon. Kàddoom ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne.
Soo bëgg su fekkente ne nag da ngay sàkk longévité moo tax nga bëgg leen a dégager, dégager moom du Samba Gala jéegi. Ñun tam duñ jinne ji nga xam ne moo ko joxoon fetal wi ne ko fetal gi soo ko amee da nga téye nguur. Ñun mënuñoo fetal parce que suñu fetalee du dugg. Dafa am lu ñu aar, li ñu aar mooy constitution sénégalaise. Su ko bëgg dindi day def référendum dàq parti yi. Su ko deful nag dafa utiliser doole ndax am na force ci Assemblée nationale. Affaire am la, nañ ko def. Du wàññi nit ñi tous, du tere nit ñi li parti politique yi wala li régime yi bëgg duñ ko def. Toog rek nekk ay xar ñi di leen omat. Benn réew nangootu ko ci àddina bi. Am nañu sa si ñoom ci Afrique ñoo xamante ne waxuma la Europe de, ñoo xam ne dañoo droit d'association dañ ko bàyyi te sañ ne parti yu ëpp sa parti Sénégal yi. Politicien Sénégal mooy ki nga xamante ne dañoo soxor. Doole ju ñu am lu mu tuuti tuuti rek dañ leen ko wan peuple bi.
Du leen ko wan ci seen demande sociale yi de, ci xatal leen, jéem leen a wan ne maa fi ne, tiitaru ci seen kaw. Loolu mooy seen habitude. Dalee ko depuis amee indépendance ba léegi. Abdou Diouf bi mu ubbee parti yeeg léegi, régime yi fi jaar yëpp, soo ñëwee Wade bi ñëwee def na dafay tas parti yi, arrivé wu ci. Macky Sall bi ñëwee loolu la waxoon, arrivé ñoom ñëw nañ. Waaye li ñu leen demandé ñoom, demande sociale bi mooy priorité. Parti yi du priorité. Parti boo xam ne financé wu ko, lekk lu xaalis état bi, ñi lekk xaalis état bi xam nañ ko. Te ñoom itam xanaa seen parti lañ njëkk a tas, seen philosophe parti bi dàq nañ ko, muy Cheikh Omar Diagne. Ci liñ ko dàqee du dara, liberté de parole. Am na ñu ko jiitu ñu gën a wax lu gën a garaaw loolu.
Moussa Fall moom moo nekk secrétaire général parti bi di APRODEL nag, moom nee na ànd na ci li nga xamante ne bii moo di njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye li mu mbébét ci jubbanti parti politique yi, ndax nag bari nañu lool te itam nag faw saytu am ci ngir nag lépp mën a jaar ci yoon. Kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Par rapport ak déclaration président bi nga xam ne moo la def ci fin d'année bi sur les partis politiques, man en tant que président de parti politique, je suis parfaitement d'accord avec lui, parce que nag lu nekk dafa war a jaar ci yoon. Ñun ñu yor parti politique yi, am na loo xam ne yoon dañu ko sas, ñu war ko def, notamment at mu nekk ñu war a mën a présenter suñu comptabilité, lépp loo xam ne yoon wax na ko ci ñu war a jaar, ñu jaar fa suñu diggante ak état. Mais aussi bul fàtte ni état am na lu mu warloo parti politique yi. Li ma d'accord te d'accord ci moom mooy ñun ñëpp war nañoo mën a toog ñu waxtaanee wàllu politique yi, yan taxawaay la parti politique yi daam, parce que rôle du parti politique yi en fait léegi amatul, parce que parti politique tamit li ko tax a jóg dëgg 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 mooy le rôle de formation, de former des citoyens sénégalais yoo xam ni capable d'être de bons citoyens demain, ñoo xam ni danañ de am formation politique, xam lan mooy développement, xam lan mooy république, xam lan mooy nation. Loolu mooy rôle du parti politique. Te parti politique yi léegi daanaka amatuñ joti pour former kenn, parce que les moyens amatul. Ñi nga xam ne tamit mooy les militants, bu démb ak barki démb ni ñu ko doon fayee di jënd carte parti politique yi, léegi jënd carte politique amatul, parti politique amatul ay moyens de faire le travail. Donc lu ci bëree bëree bëri mujj gi dañoo mujj dem ci coalition yi, di créer ay coalition yoo xam ne di ànd, benn parti politique mënul demal boppam. Loolu nag li ko indi mooy dëgg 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 nag parti politique bari nañ, waaye tamit amuñ tamit ay moyens pour faire le travail. Moo tax ma yaakaar rek ni incha Allah rabbi ñu toogee waxtaanee ko, ku ñu nekk sa warugar nga def ko régulièrement. Yaakaar naa ni démocratie rek moo ci amee jàmm, république bi moo ci grandir. Xam nga parti politique dafay dem congrès, dafay am des instances de base, am des instances supérieures. Instances supérieures, instance de base yooyu li koy doxal moom mooy à la fin de chaque quinquennat ou bien chaque 2 ans, 3 ans, parti bi dem congrès installé instance am, organisation représentant dans les préfectures, dans chaque département nga xam kat moo fa représenté. Yooyu yëpp ay rôle parti politique la. Yooyu amatul, gisatuñ ko, nit ñi duñ ko def. Donc parti politique yi jàpp nañ ni depuis 2000 dañuy tourner autour des coalitions de partis. Loolu nag li koy régler, duñu ñoo jàppale, moom mooy ñu jëm vers la formation de grands partis, partis yoo xam ni dana doon des partis de masse, yoo xam ni incha Allah rabbi danañ mën a ëllëg gi si biir dem ci élection. Mais ici danañ mën a jàppale parti, parce que dana nekk ñeenti parti rek, mu nekk ay parti libéral, parti gauche ak ay parti socialiste wala parti centriste. Sénégal tàggoo ak parti yu bari yi, bi ñu ko defee rek Sénégal am jàmm.
Badou Ndour nekk responsable nag ci parti bi di PDS nag, moom mu la muy daal di xamle mooy njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye ak nguuram dañoo war a jéem a jiital li nga xam ne moo di askan wi seen soxla, jëm ko saafara, moo gën daal ñuy topp wàllu parti politique yeeg jubal ga ñu ca war a amal. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
L'organisation des partis politiques, defaraat gi ñu jàpp ne war nañ leen a mun a tey ji defaraat leen, man jàpp naa ni loolu du l'essentiel bi, parce que parti politique yi boobu ba léegi Sénégal, président yi fi jaar yëpp, parti politique yi nii lañ mus a mel. Ñu ngi opposé wu, ñi war a opposé wu ñu ngi opposé, ñi war a gouverner ñu ngi gouverner. Comme moom instant bi ni nga xamee ne tey jii moom noonu la amee si gouvernement am, mu ngi gouverner. Ñi nga xam ne tey jii ñu ngi opposé wu aussi, ñoom ñu ngi opposé wu. Li ñu koy wax nag mooy ñun dañu jàpp ne na concentré wu si l'essentiel bi, mooy li tax Sénégal yi fal ko, mooy li indi développement ak naataange si réew mi. Mais au lieu que muy occupé wu ci parti politique yi, jàpp ne tey jii da leen a war a organiser, parce que dafa am loo xam ne tey jii su fekkee daf ko bëgg a def, bu fekkee dafa bëgg a faagaagal parti politique yi aussi, loolu na xam ne échec lay doon si moom, loolu na xam ne delloo démocratie lay doon si moom. Mais dama jàpp ne démocratie moo waral tey jii parti politique yi am. Ñi nga xam ne tey jii dañoo jàpp ne bokkuñoo ak ñoom gis-gis, dem créer seeni parti politique, dem nekk fa di organiser di doxal. Man loolu laa jàpp ne moom mooy li nga xam ne moo gën a nekk priorité que taxaw fii tey jii naan dañuy organiser waat parti politique yeeg yooyu. Li ñu koy wax nag mooy réew mi, parti politique yi nii lañ mus a doxee ba moom mu falu si gouvernement yor réew mi. Kon tey jii jàpp nañ ne na bàyyi parti politique yi te continuer si li nga xam ne tey jii moom lañ jàpp ne moo gën a nekk priorité. Waaw, beneen bi aussi jàpp naa ni pour plus de considération, bu fekkee tey jii dañoo bëgg a jox doole parti politique yi fi Sénégal, li war mooy nañu dindi article 80 bi nga xam ne tey jii mooy offense au chef de l'État. Beneen bi aussi nañu gën a dooleel parti politique yi si considération, ci gën di leen déglu.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum, Bawol ba jàpp Waalo. Kuréelub Touba ca kanam taxaw nag ci jàppale sëriñ daara yi, aar nag seen ndongo yi, gannaaw ba ñu daal di seetloo yenn ci jafe-jafe yi nga xam ne dafay am ci diggante sëriñ daara yeeg seen i ay taalibe. Ba tax na nag ñu amal ca taxawaay bu am solo ci tàggat nag lu toll ci 1500 sëriñ daara. Touba, Mamadou Moustapha Mbaye la ñu fay fekk ji.
Ngir taxaw temm ci jàppale ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi, loolee nag Touba ca kanam jublu ci aar ñi nga xam ne ñoom ñooy ndongo yi, gannaaw ba nga xamee ni kon seetlu nanu ni ay daara yu baree bari jafe-jafe yi dañ ko ci seetlu mooy diggante sëriñ si ak ndongo yi. Loolee tax kon Touba ca kanam daal di taxawal ay jotaay yu nga xam ne dafay jàppale ñooñu nga xam ne ñoo yore daara yi. Serigne Saliou Diakhaté moom moo jiite commission culturelle et scientifique.
Li ko waraloon mooy programme bi Touba Ca Kanam di def ak daara rek waxtu wu nekk, fexe nu daara di gën a ñoŋee, nu muy gën a demee ci kanam. Loolu nag yëmut ci di defar ay kër di ko delloo nit ñi, yëmut ci di defar ay daara di ko saytul boppam, waaye dafa nekk ci di tabaxaale it borom daara yi. Ndax daara moom ñetti mbir ñoo ko composé, ñett yëpp mi ngi ci taxaw. Mooy benn mooy jëmmi daara ji, mooy jëmmi béréb bi, ak jëmmi sëriñ daara bi, ak jëmmi ndongo daara bi. Yooyu nag bu ci nekk Touba Ca Kanam def ci def programme bu am solo. Ñii ñu doon jox seeni diplôme nag ñi ngi tolloon ci 278 personnes. Yi ñu leen doon formé ñeenti matière ci lañ leen doon formé. Benn bi moom mooy tajwid, ñaareel bi moom mooy al idara madrasiya, maanaam section di daara nan lañ koy organiser. Ñetteel bi mooy turuqu tahfiz, yoon yi ñu mokkal alxuraan dafa bari, mais yan yoon a ci gën a efficace, sab coono gën a néew ci ni ngay yar ak ni ngay jàngale, ba pare ses résultats gën a bari. Ñeenteel bi nag mooy li ñu tuddee ilmu nafsi at tarbawi, wàllu psychologique, ak sëriñ daara bi ba mu mën a jëflante xale yi.
Mu mel ni kon jamono ji ñuy wax ak yéen, Touba ca kanam daal dinay formé du toll ci 1500 sëriñ daara, ñoom ñëpp yore seen lijaasa. Nu jàpp ne kon ñooñee mën nañ yore ay daara jàngal gune yi. Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Ñu bàyyeekoo ca diwaan bu Touba dem ca diwaan bu Ross Béthio. Coopérative agricole naka la ñu fa daal di taxawal, mu jëm nag ci li nga xamante ne bii dafay daal di suqali mbay mi, ci itam nag baykat yeek ndaw ñi ngir ñu mën a cee sóobu, waaye itam nag ñu tabaale ci ab njiit bu yees. Bara Diop lañ ca yàndal.
Taxaw ci soxlas baykat yi, ndaw ñi ba ci sax ñi gën a néew doole. Lu nu mel moo tax ñu daal di samp coopérative bu baykat yi nekk ci diwaanu Ross Béthio. Papa Alioune Seck la ñu daal di teg ca bopp ba, xamle ne seen nammuteef lépp mooy ñu lëkkale seen ay yëngu-yëngu ak horizon 2050.
Di sant toute la population de Ross Béthio ndax confiance bi ñu am ci man dafa diis, te Ross Béthio déjà mbayam dafa sooxandi sooxandi goo xamante ni malgré que organisation yi fi nekkoon yàgg nañ fi, organisation yi bare na, lu nekk taxawal nañ ko si Ross Béthio, mais Ross Béthio mi ngi gën dellu ginnaaw ci mbay. Boo gisee ñu taxawal coopérative boobu, dañu ko bëgg lëkkaleeg horizon 2050 bi.
Mu daal di xamle ne bu njëkkaan béykat yi gën a néew doole rek la ñuy nappaaje, ñi ëpp doole daal di jël machine yeeg yenn jumtukaay yi ngir mën a dund ci baykat yi ak coopérative bile gis ne loolu li lépp dina won ni Papa Alioune Seck.
Lii état bi wax du ay rêve. Tey dëkk yi nga xamante ni ñoom ñooy importe ceeb ëpp ñu nu naaj te ñoo leen ëpp ay jeunes, mais mënoo développer dëkk nga bëgg ni say jeunes ñoo fi ëpp plus de 60% sa population ay jeunes. Bu dee délibération ci wàllu foncier, jeunesse bi zéro la ñuy nekk. Bu dee ci wàllu financement nga ni jeunesse bi du ñu am dara, ak ñi néew ñi doole ñooñu ñoo ëpp ci population Sénégal, mooy les pauvres ak xale yi. Mais ñooñu à chaque fois bu ñuy séddale dañ leen di bàyyi ginnaaw. État bi mi ngi def devoir parce que ku xool dépôt matériel bi, mais ñan lañ koy jox? Ndax population environnementale bi gis nañ ci seen bopp, ñi dëkk ci dëkk bi nekk baykat, bu nu bayul dañuy taxawaal. Solution la boo xam ne liggéey dong moo ñu ciy génne, liggéey rek ak jubal kese kese, amul xalaat, amul lenn.
Talla Sall Diouf nekk représentant SDDR bu Dagana xamle ne taxawaay bile mi ngi am ci cantaanu ko jëriñ gi ñu dénk wàllu agriculture ci mim réew.
Et liggéey bi aussi ni ñu ko fekkee vraiment rafet na, nommé nañ ci président bi et j'en profite ma félicité ko ak son équipe. Bon, ministre bi effectivement moom la ñu sant nañu gunge nit ñi ñu teg ay coopérative, producteurs nañ teg ay coopérative, parce que dañu seetoon ne matériel subventionné bi ñu bëree bëri te doon profito ñi nga xamante ne ni ñoo nekkoon ñoo amoon moyen.
Li ko wund moom mooy organiser waat bu baax mbay mi.
Mais léegi nag fi mu nekk nii dañu bëgg a def de sorte que ñi nga xamante ne amuñ doole ñu mën a bénéficier wu ci matériel agricole subventionné bi, intrant yeeg yeneen i affaire, parce que ba ci commercialisation beeg loolu yëpp léegi dañu seet ne aussi c'est normal ñu monter ay coopérative organisé wu, parce que buñ monter ay coopérative organisé wu ci la ñuy ëppee doole, mais aussi ci lay suivi bi di gën a neexee.
Saint-Louis, Alfayda FM, Bara Diop.
Nguurub réew ba Sénégal nag ñaar ñoo ko daal di séq, mu di président Bassirou Diomaye Faye mi njiitum réew mi ak ki nga xam ne moo di ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko. Nguur gi nag la ko daal di samp, Ousmane Sonko moom ca la daal di bokk. Mu jëm nag ak jaar-jaar yi nga xamante ne bi am na ko ci wàllub politique, ci wàllub liggéeyam, ba ci sax nag jaar-jaar bi ci gën a fës ba ñu gën koo ràññee mu di mbirum Adji Sarr. Jaar-jaar yooyu lee ak Ndeye Fatou Cissé.
2014, ab décret radié ko ca Impôt et Domaine ngir ne nag ak doxalinam ay manquement ci li ñu dippee devoir de réserve da caa am. Gannaaw ay kàddu yoo xam ne nag mi ngi ko doon jibal jëmale ci gouvernement bi fi nekkoon di bu président Macky Sall, te doon ca ñaawlu anam ga ñu doon doxalee ak lii di fiscalité. Ousmane Sonko jamono yooyee doon àddune.
Non, mënuma bett. Ci njëlbéen ga ñun xamoon nañ ni lii lu ñu nal la, lu ñu féete boor la, te commande politique la. Ñun xamoon nañ ko.
Moom mi nga xam ne atum 2019 ci élection présidentielle ya moo nekkoon nag ci ñetteelu position, 2021 ak mbirum Adji Sarr mu indiwaat même discours ne tentative de liquidation politique la.
Lii ab complot politique la boo xam ne Macky Sall ci boppam moo nekk ci gannaaw.
Jafe-jafe ya mu mujjee ci wàllum yoon ak dossier Mame Mbaye Niang, manifestation yu métti lool te juróon ay faatuk bakkan yu sakkan ci population bi, ay alal yu takk yu nu yàqate, gaañu gaañu yu métti ba ci sax ay cër yu nu dagg ni yeneeni conséquences. Décision de justice diggante tribunal bu Dakar, cour d'appel ba ci cour suprême waraloon dogalu ba conseil constitutionnel ba gàntal nag projet ba jëmoon ci élection présidentielle yu 2024. Ay condamnation kon ci jamono joo xam ne Bassirou Diomaye Faye ma nga woon ca prison ba ni moom, waaye nag moom kenn atteegu ko woon, waral ba ay droit civique am mënee su ko ca woon a attaqué. Waajal gën waajal seen bopp ñoom waa Pastef waral ba turam moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokkoon nag ci 20 candidat ya conseil constitutionnel fësaloon samedi 20 fan ci weeru janvier atum 2024 ñeel élection présidentielle yu 25 février. Vendredi 28 juillet 2023 la ñu ko jàppoon këram. Partem Pastef ba nag gannaaw ba ñu koy inculpé ñu daal di koy dissoudre, maanaam tas ko. Vendredi 15 mars 2024 ab loi d'amnistie mujj kaa génne ca prison ba dugal ko ci campagne électorale bi nga xam ne nag ma nga doon dox ngir mu dooleel ki mu ne woon moom mooy moom di Bassirou Diomaye Faye. Diomaye mi nga xam ne nag moom tamit guddi googee di vendredi 15 mars la génn prison. Diomaye nag bu dee ne Ousmane Sonko moom vendredi 28 juillet 2023 la ñu ko tegoon loxo, moom ñi ngi ko jàpp vendredi 14 ci weeru avril 2023, maanaam 3 weer laata kii di Ousmane Sonko ñu di ko jàpp ca cité kër góor gi ca këram. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Xale yu ndaw yi daan nañ ko foyee, mag ñi nag jël ko au sérieux, waral ba résultat ya Pastef am ci élection présidentielle yu février 2024. 2017 ba 2022 député à l'Assemblée nationale, 2022 maire bu Ziguinchor. Ousmane Sonko bu dee ne yàlla ak diw mënees na kaa wax ci politique, ay poste yu bare yu ay nit di occupé tey ci réew mi loxoom ma nga ca. Ku boot bukki nag ñu ne faaw xaj mbow la. Présidentielle ba ci tànneefu député yi, sénégalais yi wane ak maturité gu mat sëkk ba li ni mel waral ba déclaration de politique générale mu mën kaa amal nag moom kii di premier ministre ci climat boo xam ne mooy ba mu bëggoon na, maanaam buy àddu di fësal mbëbët di ko def nag ci kanamu ñoo xam ne ay ñoñam lañu. Projet Pastef nag bu doon ne ab sédd la, mënees na kaa wax ne kër gi kenn du ko fi wax leen ndax dara ump ko fi. Jox nañu ko dépense bu mët, nom nañu ko itam. Kër gi nag mën naa bari ay caprice, waaye ceebu jën Penda Mbay bu jaar ci yoon ñépp a ko fi bëgg, waaye ak heure ba ñu koy tàcc. Rendez-vous bi sénégalais yi di xaar nag lii ba ca gën a fës mënees naa jàpp ne marché ba la ak compteur yi di wàllum facture, waaye ak lum si mën di doon biir bi su feesul la góorgóorlu si joxewul dépense, ndax sénégalais bi dina mën a xaar teewlu ci nu mu waree. Jub jubal jubanti ab laaj la.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax a baax, soxna Mariama. Xibaar yi bitim réew des ki door nag ca réew bu Zimbabwe. Ñu nemmee ko nag ab ndogal bu yees boo xamante ne jot nañ ko nemmee ko ki nga xamante ni moo di njiitu réew ma nag, ginnaaw nag bi nga xam jot na jël nag ndogal bi nga xamante moo ñeel lii di peine de mort bi nga xamante ne moo amoon foofu li jamono toll na mu na si jàpp nag dindi nañ ko ba mu set wecc. Lii nag mu doon mbir moo xamante ni nag am na ñeneen ñoo xam ci askan bi nag jot nañ ko saluer, maanaam rafetlu nañ baax a baax mbir mi nga xam jot nañ ko def, wante tamit am na beneen boor boo xamante ne d'accord ñu benn yoon ci abolition bi nga xamante ne moo am ci li nga xam moo di peine de mort bi. Lee ñu jàpp ne nag loolu nag moo waroon doon dogal bi nga xam ne moo gënoon a fës ngi kat nit ñi nag moom mën a dox ci loi ak règlement.
Xabaar yi bitim réew.
Ca réew bu Tunisie la ñuy dem nemmeeku far ñaari embarcation yoo xamante ni nag dafa jot a jur nag lu tolloo nag 27 doomu aadama yoo xamante ni ñun ñàkk seen bakkan nag ci benn naufrage boo xam ne jot na am foofu ca large yi nekk ca réew bu Tunisie. Ginnaaw bi nga xam jot nañ nemmeeku lu tolloo nag 110 doomu aadama yoo xamante ni nag ñoom ñooy jógee nag ci réewu subsaharien yi, te nag seen destination nekk toon fenn fudul nag ca tugal. Mbir mi nag mujjee nag si jéye ba nag toll nag 27 ñoo xam ne jot nañ ñàkk seen bakkan nag, te ñi gën a fës doon ay ndaw. Lii nag di gën a fësal ni nag li nga xam moo di immigration clandestine bi nag moom mu ngi wéy di am doole nag ci yenn ci gox yoo xamante ni nag yu ci gën a fës nag bokk na ci réew Afrique yi la nag. Ba jamono toll ñu nemmee ko nag mbir moo xamante ne mu ngi am foofule ca réew bi Tunisie ci benn naufrage boo xamante ni nag moo jot a am foofu bu faat nag ay doomu aadama yu bëri bëri. Ñi des moom ba jamono toll moom mënuñ leen tëggat.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca réew bu Comore nag, wax ci association bi nga xamante moo ñeel jigéen ñi nga nekk foofu lee. Ñoom jamono toll na ñu ngi jug nag taxaw temm ngir kat jàppale victime yi nga xamante nag ñoo jotoon lor nag ci cyclone Chido bi nga xam ne mu ngi amoon foofu lee. Lii nag mën a ci jàpp nag geste de solidarité la ngir kat jàppale seen naataango yi nga xamante ne ñu ngi doon jàkkoonte ay jafe-jafe yu métti, rawatina ñi nga xamante ne ñu ñàkk seen bakkan nag. Mbir mi mel mu ngi amoon nag ca Mayotte, mu bëri woon ay doomu aadama yoo xamante ni loru woon nañ ci. Loolu tax nag association bi nga xam ne moo lëkkale jigéen ñi nekk foofu ca réew bu Comore nag taxaw temm ngir kat jàppale askan bi nag, gën caa fës ay kit alimentaire, ay mbir yoo xamante ni daanaka mën a jëfandikoo ngir kat masawu leen si jafe-jafe bi ni mel.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm la bu baax a baax, soxna Mariama. Fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Juma mubarak.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak ki nga xamante ni moom mooy Yehvann Diouf, 25 at, nekk nag fi nga xamante ni moom mooy góolu ba stade bu Reims fu jamono ji. Moom nag noppi na, nee na ngir football si Sénégal, ginnaaw bi mu weccoo ay kàddu ak ki nga xamante ni moom mooy Pape Thiaw ci weeru novembre gi ñu génn. Nee na nag choix bi mu def, xol bi moo tànn Sénégal. Moom Yehvann Diouf loolu la xamle démb ci conférence de presse bu mu amal foofu ci stade de Reims.
Oui, je l'avais rencontré avant la trêve de novembre et on avait échangé sur pas mal de sujets, notamment la
Daje woon naa sax ak kii di Pape Thiaw laata trêve novembre bi gi ñu weesu. Ñu daal di weccoo ci mbir yu bëree bëri, rawatina nag lu soxal équipe nationale bu Sénégal. Waxoon naa ni noppi naa ngir football ci Sénégal, te nag duma ci yem, poste bu mu mënti jox rek mën na fa football. Dina ma neex loolu, man ci bégte kontaan de ñëw football ci Sénégal. Xol bi nag moo tànn Sénégal. Waaye d'accord, France laa juddoo, France laa màggee, doon naa ñëw Sénégal léeg-léeg, ñëw xool si njaboot gi fii. Ñëw gi ma fi doon ñëw nag, loolu yokk tax sax sama mbëggeel ci Sénégal.
Ouais, j'ai souvent été, j'ai des liens assez forts avec ce pays et c'est pour ça que je mets les deux au même niveau.
Mu nekkoon Yehvann Diouf daal di wax nag li tax mu daal di pare ngir ñëw football si ak gaynde yu Sénégal. Confédération africaine bu football daal di nay fësal liste arbitre yi nga xamante ni ñoo war a bokk ci championnat d'Afrique des nations CHAN 2025 yi. Ci yooyu arbitre nag, ñaari doomu Sénégal téye nañ leen ci, bokk nañ ci li nga xam te ni moom mooy CHAN bi nga xam te ni mi ngi door 1 fan ci weeru février ba 28 foofu ca Tanzanie, Kenya ak réewum Uganda. Adelbert Diouf moom nag arbitre central la ak ki nga xamante ni moom mooy Issa Sy. Ginnaaw bi ngeen ko dégloo démb, ki nga xamante ni mooy jëriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram yi ak caada di Khady Diène Gaye doon wax ci prime équipe nationale yi. Fédération sénégalaise bu football nag daal dina fësal ab communiqué, daal di nag lépp mboolem xeetu prime bu ñu waxoon jox nañ ko ñi nga xam ne équipe nationale locale bi ak équipe nationale bu scolaire U15 bi nga xam te ni def nañ ay jaleeru yu rëy ci tournoi yi ñu génn. Xaalis bi nag des na leen ko séddale, mu ngi toll si 46 millions. Ginnaaw ay xabaar yu tukkee ko foofu ca Turquie, Al Hilal nag fu mu toll nii ma nga ca wàccaayu tàqaliko ak Kalidou Koulibaly ci mercato hivernal bi ñu dëkkmal. Défenseur sénégalais bi nag bi nga xam te ni ñëw na ca Arabie Saoudite ginnaaw bi mu jógee Chelsea. Moom ni nag ñii di waa Al Hilal nag dañoo wax ni dañuy tàqaliko Kalidou Koulibaly ngir jox place ki nga xam te ni moom mooy Neymar. Ñii di waa Galatasaray nag waxtaan bi sori na ak ki nga xamante ni moom mooy Kalidou Koulibaly di capitaine défenseur Sénégal, 33 at. Beneen doomu Sénégal di Pape Meissa Ba, moom nag équipe bu nekk ca Allemagne di Schalke 04 nag wax na fu mu toll nii bëgg-bëggam ngir jënd gone gi nga xamante ni mi ngi ci Ligue 2, ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu tukkeekoo ci Foot Mercato. Moom mi nga xamante ne ma nga ca Grenoble Foot 38 nag dugal fa 10 but ci 15 jongante. Ñi di waa Schalke 04 daal seen bëgg-bëgg moom mooy jënd Pape Meissa Ba. Ginnaaw bi ñu fësalee xibaar yi démb, ña nga ca làmb, combat Balla Gaye 2 ak Siteu ñu jàpp ko 20 fan ci weeru sulet atum 2025. Aziz Ndiaye nekk ci membre Albourakh Events nag daal nay fësal nag ne ñaari mbëri daañu amal seen face to face bu njëkk. Moom Aziz Ndiaye la ñuy déglu ci combat Balla Gaye 2 Siteu.
Ñoom ñaar seen première jàkkaarloo, première daje pour wane ni vraiment que le combat est officiel. Seen ñaari manager signé nañ les contrats, jot nañ seen ay avance. Ñaari mbër itam ce soir à 15 heures, 16 heures dinañ daje ñoom ñaar incha Allah. Xam nga tey man dama am calendrier te dama am métier di liggéey. Combat bi, discussion bi ñoom ñi ngi sotti woon jour bi ma waree voyage ci lañ d'accord. Jàpp naa tukki ba pare te su ma liggéey nag mooy priorité. Ma demoon liggéey. Neewoon naa leen bi ma demee liggéey li ñëpp doon wax mooy la réalité. Baye Ndiaye yàgg na leen ko wax, le combat a été acquis à 80 %. Te ñun ay gor lañ, suñu kàddu rek lañ am, suñ ko xasee joxe joxe nañ ko. Bon, d'accord woon nañ ak ñaari manager yëpp. Vraiment biñ d'accord ak Max, ma ne ko maa ngi tukki, maa ngi dem, maa ngi ñëw. Mardi ci guddi laa ñëw, jeudi bu nekk jour ouvrable ñu def li ñu war a def.
Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Man Mansour Faye ragaluma yoon. Mën nañoo wër ba sonn waaye duñ gis ci man dara luñ may mën a jàppee tëj kaso wala luñ may mën a téye, ndax xamul dara lu may nëbbu. L'Observateur ne lii bokk na ci kàddu Mansour Faye yi nga xam ne fa fas yéene jàkkaarloo ak yoon. Suuf su bari sañ koy tudd nag ne moom ak Marème Faye Sall fañ koo xam ca jama fa koo leeral fa caa yokk. Moom Mansour Faye ne njiiti réew mi Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko fa ñuy tromper nax askan wi te yàgg-yàgg yëf yi fay mujj explosé fay leer nañ la leer. Wal fajiri yéen kaay moom ba mu wax ko mooy ne appel à la candidature bi njiiti réew mi Diomaye Faye wax bërki Dembo Njaay fa tax mu xëy di laajte ne yan poste moom la Sénégalais nar a xëccoo, ndax man daal faa gis ne Pastef presque jël nañ poste yëpp. La mu jël nag moom njiiti réew mi Diomaye Faye muy programme bu mag ngir jàmmi Casamance. Si du Quotidien fa koo xamal na ko président du yomb de faa lay wax leen la défi la bu mag ngir suqali Casamance ak jàmm del siwaat fa ka del siwaat ngir jiitewaat Taxawu Sénégal du kenn ku may Khalifa Sall. Yaw seetal Barthélemy Dias, xam ngeen fi mu toll ni fori na new, maanaam nekkatut député, nekkatut maire bu Ndakaaru, amatut appareil politique, xamut benn mbooloo bu nekk ci ginnaawam. Moo tax fi mu toll ni Khalifa Sall fa dikkaat jëlaat fauteuilam, jëlaat place am, continuer jiite Taxawu Sénégal. Point actu yéen a kaay moo ñu ko xamal nee na fi mu toll teg na loxo taxaw de téel ko boppam. Barthélemy Dias nag fi mu toll nii ñàkk na lépp, lenn rek ko desee mooy fa ngoyaanu ca Cour suprême, mooy yaakaaram fi mu toll nii ngir ñu neenal dàq bañ ko dàq ca maire bu Ndakaaru. Karim Wade moom fañ ko war a dàq PDS wala waruñ koo dàq ak lu mu ci mënti doon. Info yéen a kaay fa gis ne Karim Wade daal mooy buur di bummi ca PDS, donte nekkul Sénégal, ma nga Qatar, waaye moo jiite PDS, lu ko neex a fay xam lu mu leen sant ñu def. La mu def moom Pape Malick Ndour bu APR mooy fa wax ci wàllu koom-koom réewum Sénégal. Turbine yéen a kaay ne fa caa yokk moom Pape Malick Ndour wax sénégalais yi na leen gis ngeen 2024 ba 2025 nguurug Jomaay gi ak Sonko mi fa ñoo nar a leb tubaab yi xaalis bu toll ci 9000 milliards, te fileeg 5 at boru réewum Sénégal ñii fañ ko nar a yokk, bor bi fa nar a bëri saaraar ba jéggi dayoo. Le Soleil yéen a kaay mel ni ku daan ko voilà comme yow fa ngay waxoo xaalis faa lay wax na la bëgg-bëgg njiiti réew mi Jomaay ak Ousmane Sonko ak njiiti réew Afrique yu bëri mooy ñu bàyyi franc CFA, xaalisu France bii mu jox ñu ca atam Blaise Diagne ba léegi, ñu génn ci ngir taxawal suñu xaalisu bopp ñun waa Afrique, ñu tuddee ko éco. Mandiaye Gaye moom fa xëy di wax ca yéenekaay ba yan yoon lañ mën a jaar ba génn ci franc CFA taxawal éco. Ka taxaw ca Assemblée nationale def li ñuy wax question écrite du kenn ku may Abdou Mbow, député APR. Yaw seetal Abdou Mbow fa dugg gouvernement bi sàkk ñu andi leeral ci financement wu wote député yi weesu.
C'est ko yéen a kaay moo ñu ko xamal. Laas yéen a kaay na Abdou Mbow kay ba ci xaay bi nga xam ne fañ koy jox ñi loru woon ci ñaxtu yi fi amoon fa sàkk ñu leeral ko. Le Quotidien yéen a kaay na ko voilà faa leen di wax leen gis ngeen xaay boobu fi mu toll nii jur na réeróor ca biir Pastef de. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne buñ moytu réewum Sénégal fay nekk réew moo xam ne fay toog ci ak koom gu bëree bëri waaye terewut fay nekk réew mu ndóol. Alioune Tine moo ci artu ca Vox Populi. Ba tey Vox Populi fa ñoo xamal ne xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké fa féddali kóoluteem ci Baye Fall yi ngir ñu sàmm lépp lu jëm ci wàllu kaaraange xormaay dëkk bu sell ba. Ba tax yéen a kaay bi na xalifa bi kay fa joxaat ndigal Baye Fall ya. La Dakar waaye yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Ousmane Sonko mooy phénomène politique ci 100 at yi weesu ci réewum Sénégal, kenn melut ni moom ci tolluwaayu politique ak xarañteef. Ba tey yéen a kaay bi fa ñoo xamal ne Pape Alé Niang njiital RTS réeroo dox na digganteem ak yenn ci ay liggéeykat yu RTS. Fi mu toll ni sagara ngay xeñ seen diggante de, faneen fu sagar di xeñ te boo moytu fa nar a tàkk mooy diggante ñi nga xam ne fa ñuy contrôler avion yi ak seeni kilifa ba tax fa ñuy tëkk menacé andi gàllankoor ci wàllu wi ni mel. Réew mi yéen a kaay moo ñu ko xamal. Le Soleil yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne étudiant yu université Assane Seck ya nee nañu bàyyi nañ ñaxtu ya, altine bii di ñëw fa ñuy dem tàmbali jàng, waaye xawma session unique lañ koy wax xawma nee na duñ ko fi nangoo de. Direct News yéen a kaay moom fa xëy di laajte ne waa ngir yàlla Samuel Sarr moom ba léegi xana lan lay def ci kaso gi, bàyyi guñ ko de. Man moom faay bàyyi loolu dem ci Laas yéen a kaay fa xëy di ñu xamal ne combat Balla Gaye 2 Siteu taxawal nañ ko fa ñuy bëre. L'Observateur moom fa xëy di ñu xamal xale bu jigéen bi nga xam ne 12 at la xam, ñu rey ko reyin bu ñaaw ca Malika Ndakaaru. Ka nga xam ne moo ko rey taxaw na nangu ne man maa ko rey, ba pare leeral na nam ko reyee. Yaw seetal waa ji daal ndekete yóbbut xale bu jigéen ci ay hôtel ak auberge de, déedéet, këram la ko reyee. Ndax xale bu jigéen bi Jaari Sow xam 12 at, xaritu doomam bu jigéen la. Léegi Jaari ñëw seet si doomam bu jigéen ci kër ga, waa ji yónni leen ñoom ñaar ca boutique ba ngir ñu jëndal ko cigarette. Biñ ñëwee nag ci la reyee Jaari ba pare jël ñiw ba watat ko ca dus ba, nee na faa ko bëggoon a soppil yére yam soloon moom waa ji. Libération mel ni ku naan ko bàyyil waa ji ngay wax, El Hadji Modou Fall la tudd. Source a ne maa leen di jox photom, kaay leen, waajaa ngi nii El Hadji Modou Fall ma nga sol kab bu bula ak t-shirt bu weex, jël kurus wékkoo ko ci doq gi. Bi ko takk dari waxee na ko lu tax nga violé xale bu jigéen ba pare rey ko, mu ne violé wu ma ko de, dëgg la nag maa ko rey, waaye bi ma koy rey fa fekk faa jël drogue, maanaam faa tàqali ko sama sago daal mandi moo tax ma rey ko. Yéene kaay bi ne autopsie bi nag tey ci àjjuma ji lay génn, su ko defee fa la ñuy xam ndax fa ko violé wala violé wut ko. Libération ne moom daal ñaara fa am, fa ko doon jéem a violé wala violé na ko, waaye lii dëgg daal mooy rey na ko te moom nangu na ne moo ko rey. Jëwriñ jii di may mun a jéey ne yoon nag na def liggéeyam, daan yi ci war nañ ko teg waa ji. Ma ngi ko waxee ci Indépendant yéen kaay ndax Jaari Saw mi xale bu jigéen bu ndaw ndeysaan rey ko ci anam gu ñaaw. Yéen kay bañ leen a àttee l'islam rek, peine de mort, ku rey ni ñu rey la, su ngeen ko defoon konoon rey gi jeex na. Leneen lu war a jeex Sénégal ndax fa fee bëri mooy ay xale yu góor yoo xam ne fa ñuy dem ba nekk njigir duñ takk jabar, ak ay xale yu jigéen yoo xam ne fa ñuy dem ba nekk jeeg te duñ am jëkkër. Léegi ko yéen kaay fa xëy amal jàngat bi ni mel. Yaw seetal yéen kaay bi fa wax ne diiwaanu Ndakaaru, Thiès, Ziguinchor, foofu góor ña fa ñuy toog ba am 31 at door di takk jabar, jigéen ña fa ñuy toog ba am lu ëpp 24 at door di xam jëkkër. Bu dee Linguère la nag, Koungheul, Koumpentoum, Goudiry, Saraya, Vélingara, foofu moom xale yu góor ya 27 rek fa ñuy takk jabar. Maanaam seetlu gi daal mooy dëkk xàll yi kaw gi foofu xale yu góor ya ak xale yu jigéen yi fa ñuy teel a sëy, waaye dëkk taax yi teeru yi ay Ndakaaru ak ville yi xale bu jigéen boo na jëkkër a ngi nii nga dégg mu naan la eh jëkkër fa teel, man damay jàng fay xaar ba am xaalis, ndax góor ñi defaratuñ kenn, ku ñëw rek nga dàq. Xale yu góor ya tamit booy jabar fa teel, xamaguma dara, takk jabar fa cher, kon fay xaar ba ca kanam. Li ci doy waar nag mooy xale jigéen yi wax loolu ñaareel 15 la ñuy xam de, xale yu góor ya tamit 40 gel ba pare ngeen bañ a takkante, ñaareel musiba rek ngeen di def. Faa dégg saa baay daan wax naan teel a takk jabar, teel a dugg néegu góor, teel a samp kër, benn góor du ko def di ko réccu.
Vous écoutez Alfayda FM.
Xibaaru gàmmu Taïba Niassène ak Seydina Omar Cissé.
Ñaareelu bés bi ñu jagleel gàmmu ka Taïba Niassène, xibaar yi ci rajo Alfayda daal dinay jot. Kon nag auditeurs yi, ahlan bikum. Dañuy dooree xibaaru ko gàmmu ko Taïba Niassène gi nga xamante ne ka ñu koy defal di jëmmu jëla di Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass, nekk ay karaamay kese, ndax Baye Niass at bi mu juddu di atum 1900 karaama ma nga ca, faydu bi karaama ma nga ca, waaye tamit doy na bay tey ci karaamam mooy ne mbaal gi nga xamante ne mooy mbaalu ko Baye Niass gi fa daal di jàpp ay ponkal yu mag yu nekkoon ci ay yeneen këru kilifa diine, bàyyi ko ñëw nekk ci ginnaaw Baye Niass doyloo ko ndax mooy borom faydatu tijaniya.
Ki xam la li ni mel nag du kenn ku may Cheikh Ibrahima Ndiaye, di doom ci Serigne Daara Ousmane Ndiaye, di borom xam-xam fii ci Medina Baye. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Alfayda.
Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim, lu imam Cheikh wax rek, mu ne gars yi il faut que ñu mer, il faut que ñu fiire ko. Le tax kër gu nekk dafa dem napp fa ay kuy indi ko. Boo demee Mouhamed Jibril ci ngunu, yaa ngi def, dafa doon naaw ci jaww ji, fii la ko bàyyi indi, mu nekk taalibeem si Mawlana Sidi Ali la ko boole. Te kooku du taalibe, taalibe taalibaat la. Donc ci Mouhamed Maye ci Ségou noonu lu mel noonu la def, ku mel ni Mawlana Cheikh Ndem loolu la dem. Moo tax mbaalam gi rek, yaa ngi dégg lu Ibou Diouf wax, Mawlana Cheikh Ibrahim fu mu jugee, xaalam bu mu jugee ndaw la yarang yarang mooy loo xam ne dara néew fa, yaa ngi dégg, kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Ma ne Baye, yaa ngi dégg, balaa may wax ak taalibe ci judd Baye, Baye gis nga ñeenti yëf yu mu def karaama la. Baye mi ngi juddu 1900, fayda bi mi ngi wàcc 1929, ba tey it Baye mi ngi génn dem Màkka 1937, waa Baye mi ngi génn àddina 1975. Lii du hasard, danañ ko toj nag wala dañu ci toj li mu mën a toj. Xam nga 1900, ñi jàngi mathématique, ma jànguma ko, ñu jàngi mathématique ñoo wax ne 9 0 la, kon 1900 ñetti zéro la amut, kon 1 moo am. Kon Baye mi ngi judd ci wete yàlla gi, ci wax daan wete yàlla gi, foofu la Baye juddoo. Moo tax waxoon naa la, moo tax mu judd ren waqat tama fade inda maadi waqat xana jëmee rigal xebe tataqadaay. Yaa ngi dégg, Baye fayda bi mi ngi wàcc 1929, ba tey 9, yaa ngi dégg, zéro la, 9 0 la, kon la moo fi am 3. Kon Baye fayda bi Cheikh Tidiane ko moo Baye moomu ko. Kon lu Cheikh Tidiane woon taati fayda doon allah sabi ataay duxoona fi tariqina afaajan afaajan, loolu chiffre dëggal na ko. Fekk Baye ci ñetteelu maqaame bi la fayda bi feeñ. Premier la juddu, yaa ngi dégg, mu nekk wax daan yetu bi, yaa ngi dégg, moo tax mu ne sànq nii la te fa naawa kan kan waru ba axtaane maqaama kun kun.
Cheikh Tidiane Gaye mi nga xamante nag mooy vice président bu COMAF, moom nag daal dinay sàkku fàttali kilifa yi li nga xamante ne la ñuy soxla lépp jëm ci wàllu cet cetal ga, moo xam ay camion la ak fa nga xamante ne la ñuy def mbalit ma, ba tey te sàmm bu baax li nga xamante ne moom la askan wi lekk di ay produits, mu bañ a nekk loo xamante ne date ba fay jeex mu mën leen a andil loraange. Cheikh Tidiane Gaye, ñu teewlu ko ak Cheikh Tidiane Diagne.
Pour nettoiement, hygiène, assainissement bi ñuy commencé mooy ramassage ordure. Dañuy sàkku quatre camions benn pelle mécanique, 50 bacs à ordures, cinq caisses à ordures ak du petit matériel pour lu ñu jàppale ci set setal bi. Ci wàllu saupoudrage ak désinfection, dañuy sàkku désinfection des déversements et saupoudrage des quartiers centre et périphérie, mooy ñu pompe kër yi biir dëkk bi nii yëpp pour rab yi naaw. Beneen bi mooy ñu contrôler fosse septique perdue yi nga xam ne nekkuñ ci yoon, ndax loolu liñ ciy moytu mooy comme dëkk bi dafa bëri nit, mu am jeexital soit ci nit ñi wala ci oto yi, genre accident yu demee noonu daal. Beneen point bi mooy contrôle des produits périmés pour que du am ñoo xam ne danañ fa indi ay produits yoo xam ne du baax ci wér-gu yaramu nit ñi parce que dafa périmé, ñu ñëw di ko fa jaay, nit ñi jënd ko te xamuñ ko. Beneen point bi ci topp, ñu organiser benn campagne boo xam ne dinañ yee nit ñi. Campagne boobu noonu ci wàllu communication ak yooyu, waa service d'hygiène xëy na mën nañu ci dimbale, nga xam ne ñoom ñu dañ wax bu baax ci matuwaay yi nga xam ne war nañ koo jël pour que ci wàllu cet nit ñi def ko pour moytu yenn feebar yi. Beneen point bi ci topp mooy mise à disposition de produits désinfectants su nekkee mën naa am. Ci wàllu assainissement, ñu ngi sàkku ci wàllu vidage fosse yi 1200 rotations pour le vidage des fosses septiques, bu ñu ko mënee def 10 fan avant gàmmu gi. Mais ñu ngi sàkku également 40 toilettes mobiles, 40 toilettes mobiles yoo xam ne dañ koy installé ci biir dëkk bi, parce que loolu dafay dellu si toujours ci li ñu doon wax ne dafa bëri nit ñu fay ñëw ñoo xam ne amuñ fuñ dal, te toilette mobile yi dafay am importance lool ci dund bi ñuy dund foofu ci fan yi ñuy nekk foofu.
Ku ne nag gàmmu ko Taïba Niassène xam ne nag wàllu ko njënd ak njaay li askan way dundee di ko soxla ngir teral ñi nga xamante ne ñoo di gan yi, moo xam diwlin, ceeb ak yeneen yi ni mel, dañ ko fay soxla bu baax a baax. Waaye nag li ñu seetlu moo di ne ñaareel dafa am lenn ci ay commerçant fa ñu yokk njëgu li nga xamante ne moo di li askan wi soxla. Kilifa yi nga xamante ne nag la ñu dénk wàllu njënd mi ak njaay fas yéene xar seen tànk tubéy ba li ni mel kenn du ko fi defee, ñëpp daal fa ñuy ànd respecté prix yi nga xamante ne moom la ñuy jaayee ci marché yi. Ki xam la li ni mel nag mooy Beydi Bokar Sy, moom la ñu toftal ci chef de service régional de commerce bu diwaanu Kaolack. Ñu teewlu ko ak Cheikh Tidiane Diagne.
Waaye comme ñu suñu kilifa yi lu ñu digle, comme chaque année ñoom lu ñuy def, il faut que la disponibilité des produits alimentaires mooy soit disponible au niveau de Taïba Niassène. Mooy il faut leen dem produits alimentaires yu ñu gën a soxla comme ceeb, diwlin ak suukar, ngeen koy gis ci boutique yi fa nekk yépp au niveau des opérateurs économiques. En même temps aussi, il faut que ñu gën a Contrôler le respect des prix de ces denrées alimentaires, parce que loolu moom si suñu mission yi la bokk. On le fait tout le temps, mais à l'approche du Gamou, une semaine avant, dañ ko gën a yokk contrôle yi, comme ça prix bi du yokku, parce que l'État a déjà fixé les prix, donc il faut que les opérateurs respectent ko. Maintenant, une semaine avant et pendant Gamou bi yëpp, dañ def tout pour que prix huile bi, suukar bi, yenn saa sax oignon bi si la bokk ak huile bi. Maintenant, beneen côté aussi, la qualité des produits, en collaboration xam naa ak waa service d'hygiène, dinañ jéem a xool aussi certains produits qui sont périmés, ak aussi la date de péremption. Périmé wul, mais date de péremption bu dépassé aussi, il faut que ñu mettre ko à l'écart. Waaw, loolu daal laa bëggoon wax si lu ñu prévoir def pour la préparation du Gamou.
Ginnaaw bu askan bi jëndee ceeb ak diwlin, faw ñu boole ko nag ak ndawal. Ndawal nag, ku ko wax faw nga wax fa nga xamante ne fa la ñuy rayee nag yeeg yeneen yi ni mel. Li ñu seetlu nag ca Taïba Niassène moo di ne fañ daan rayee bu njëkk ba, ñu bëri dañoo bëgg continuer di fa rayee, te li ni mel fa jege li nga xamante ne moo di armeel ya. Te loolu nag kilifa ya dañ caa jël matuwaay ba kenn du ko fa defee, rawatina maire bu Taïba Niassène fa jël dogal daal di koy jébbal kilifa yi, sous préfet beeg yi ni mel, ñu fas yéene dakkal ko ba ñëpp dem ci dalwaay bu bees bi nga xam ne dañ koo defar ngir rey jur gi. Li ni mel nag ñëpp war faa dem. Massayar Diop nekk sous préfet bu Paoskoto moo xam le li ni mel, ñu teewlu ko ak rajo Alfayda.
Dama bëggoon wax na si ñaari point. Bu njëkk bi mooy le maire, il a pris un arrêté pour interdire l'abattage le long du mur bu nekk ci mooy cimetière yi, parce que tamit bu fekkee dafa jege cimetière, donc vraiment c'est pas indiqué que ñu koy bàyyi toujours mu nekk aire d'abattage. Comme il y a un local qui a été créé et puis c'est un local dédié pour ça, donc bu ñu mënoon a jël kii bi yóbbu ko ci local bi, loolu je pense que mooy l'idéal, parce que le maire a déjà pris un arrêté ba transmettre ko sous-préfet, et dès l'instant que le maire a pris un arrêté ba transmettre ko rek, l'acte devient exécutoire. Donc dama jàpp légalement fi mu toll nii, képp ku fa ñëw dafa abattre, yaa ngi violer la loi. Que code des collectivités territoriales moo ko wax, article 244. Le maire prend des, parce que dafa am pouvoir de police municipale. Bu gisee ci commune am loo xam ne doxul, il prend un acte, te il l'a fait, il me l'a transmis. Obligation boobu la ci am, obligation de transmission, jot naa ko, l'acte est devenu exécutoire. Donc il va falloir quand même que loolu ñu bàyyi ci xel, parce que dafa jege cimetière yi. Loolu c'est un argument vraiment boo xam ni mën nañ ko prévaloir pour éviter que foofu ñu def ko site d'abattage. Comme il y a un site qui a été créé, je pense que aussi mën nañ xalaat nu ñu fay demee inaugurer ko sax, pourquoi pour cette année mu nekk année de démarrage pour ce nouveau bijou quand même. Parce que en général da ngay dem dans d'autres localités, nit ñi dañ la naan on n'a pas de site d'abattoir, les gens en parlent. Léegi maintenant, si on crée un site d'abattoir ba pare, on continue sur un ancien site boo xam ne c'est pas un site approprié, là aussi ça pose problème. Moo tax loolu personnellement man mën naa fa ñëw ak le maire ak comité d'organisation sur ce point précis, ñu xool ko, bu ko jaree incha Allah ñu dem sur le nouveau site, vraiment ñu dem fa. Loolu daal vraiment maa ngi koy sàkku, d'autant plus qu'il y a un acte qui a été pris par le maire et qui a été transmis au représentant de l'État.
Dañuy des ba tey ak moom Massayara Diop nekk sous-préfet bu Paoskoto, ndax ca geneen wàll ga ma ngay xamle ne rey gi nga xam ne tamit dañ koy rey xaj yi nga xam ne fa ñoo say, ñaareel dañuy gis nit ñi di leen jege, di ko filmer, di ko dugal ci réseaux sociaux yi ak yeneen yi ni mel. Li ni mel nag ma ngi leen di artu, ndax danger bu mag moo ci nekk. Produit yi nga xam ne la ñu jox xaj yi bu ñu sayee ngir rey leen, képp ku ko laal, produit toxique boobule mën naa dugg ci yow, andi jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram, ba tax kenn warul leen a jege. Massayar Diop, sous-préfet bu Paoskoto, ñu teewlu ko ak Alfayda.
Deuxième point bi mooy affaire abattage des chiens errants. Xam nga, le maire a dit que dafa am ñu ko jël di ko def ci réseaux sociaux yi, mais ñun li ñu xam as tuut ci wàllu abattage chien errant mooy produit bi ñu utiliser pour raj xaj yi muy strychnine. C'est un produit très toxique, très dangereux, boo xam ne benn goutte, maanaam benn goutte kese, bu ñu ko defee ci ndawal ba xaj bi lekk ko, xaj bi immédiatement dafay dee. D'ailleurs bu ñu koy def opération, dañuy am jël toutes les précautions du monde ba xaj bi fi muy daanu sax dañ koy sécuriser, nit waratu ko laal pour des besoins de sécurité. Moo tax duñ ko jox n'importe qui, ñoom rek ñoo am habilité pour def liggéey boobu, ba ci transport bi, ba ci fi ñu leen di suul, tout ça c'est doit être sécurisé pour éviter nit laal xaj boobu dee ba pare, parce que mën na la contaminer, parce que produit bi ñu utiliser, c'est un produit extrêmement toxique. Mais nag dafa am lu ñu ci wax cette fois-ci, dañu ne léegi produit bi bu ko xaj bi ingéré, immédiatement du dee, mais mën na toog benn une heure de temps wala benn 2 heures de temps, le temps mu daw quelque part làqatu fa doog a dee. Là aussi ça pose problème, parce que bu njëkk, en tout cas man li ma xam à Saint-Louis, bu ñu mësaan def des opérations, c'était instantané. Xaj bu lekkee produit bi, instantanément lay dee. Mais bu dee léegi produit bi dafa am évolution ba xaj bi su ko lekkee mën na am une heure de temps, bu dee qualité produit bi moo xaw a yàqu ñu wax ko, parce que loolu danger bi ma ciy wax mooy bu ko xaj bi lekkee dem feneen à 1 kilomètre, daanu si biir njaboot bi, mu daanu foofu, bu ñu ko laalee wala xale yi laal ko et cetera, parce que ñoom mën na bañ a xam ni xaj bi dañ ko posone, loolu mën na am ay conséquences sur la population. Moo tax vraiment bëgg naa daal bu ñu.
Ñuy def opération bi, qu'on prenne toutes les dispositions du début à la fin, ba ci équipe yi. Bu doon équipe bi ñëw, équipe bu tuuti la, ñuy renforcer ko ba nga xam ne bu ñu defee produit ñu mën a topp xaj yooyu. Xaj bu ci échappé, ñu jëm la topp pour que boo daanoo ñu mën la jël, mën la yóbbu incinérer la wala ñu gas la suul la, parce que c'est des questions de sécurité, parce que produit boobu moom, c'est pas un produit, on ne joue pas avec ce produit, c'est un produit très dangereux.
Xibaaru gàmmu ko tey bañ seen atuma 2025, pàcc bi ñu ko jagleloon ci rajo Alfayda daal dinay jeex tàkk. Auditeurs yi, dañ leen di gërëm ci déglu bi ngeen di déglu, dig leen daje rek suba ak jàmm, incha Allah.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggoo woon ci ak Alaaji Libaas Mbay ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, Yàlla nañu Yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Juma mubarak, jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.